Respecté wul, boo ne bëgg nga Sonko da ngay duul. Baal ma ci kàddu gi, maa la ko wax. Kon ku ma ci wegul doomaraam nga. Waaw, man li may njëkk a def mooy féliciter Pape Alé Niang, rendre ko hommage. Kooku dafa mériter respect. Ku ko respecté wul, boo ne bëgg nga Sonko da ngay duul. Baal ma ci kàddu gi, maa la ko wax. Islam mooy xam-xam. Gis nga wolof yii ñu nekk ay tappale la. Nit bu fenee da nga ko naan fenkat nga. Ñun loolu la ñu yonent bi jàngal.
Mais kaddu yi
Ma daaneel, bu nekkee ci dëgg. Waaye njàpp njàpp mënoo maa invité naan ma ay kaddu. Man li ma fi wax ni damay jàngale, nga naan ma kaddu.
Non mais
Njàpp, bu yàq sama émission yow tamit.
Mais je suis là en tant que modérateur.
Waaw, mais li may def nii jàngale la. Man ma lay wax wax yonent bi, nga naan ma ay kaddu.
Non, kon
Li may def nii damay jàngale. Yonent bi, ñun li ñu lislaam jàngal mooy fen, fen la tudd. Lislaam day woon ulaayka humul kaasibuun, ay fenkat ngeen. Projet bi musuma toog di wax li ma ci daj, mais sonn naa ci, def naa ci sama énergie, jox naa ko sama temps, jox naa ko sama deret pour mu taxaw. Kon ku ma ci wegul doomaram nga. Man dama mériter respect parce que bi doomi xaraam yi dawee.
Imam, imam.
Ma daaneel.
Imam.
Biñ dawee xoola ni ku fi wax ñu jàpp Waaw, lii lay wax parce que lii laa sentir, bàyyi ñu waxtaan.
Imam, laxasal, laxasal.
Déedéet, imam, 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 imam.
Waaw, kon nañ arrêté.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Imam, imam de saaga nañu. Imam, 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 lan la? Imam, lan lañ la def ba tax nga di ñu saaga? Imam, lan la? Ah, imam léegi saa léegi, imam, imam, imam léegi. Ah, Yàlla baax na. Asalaamaaleykum sama gars yi, baa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké, di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak moom si numéro boobu, mais day ñaan tamit day li si xaar. Imaam, saaga nga ñu, waaye imaam, wax dëgg Yàlla, imaam, sa xol waroon nga ko jéem a maîtriser ba doo wax wax ju rëy ji nga wax quoi, vraiment. Parce que nag imaam, yow da ñu nëbboon sa bopp. Kon yow li ngay ànd ak ñun ci projet bi yëpp da ñu nëbboon sa bopp. Parce que nag man ne xaw ma daan nga saaga xaw ma, mais man moom tey laa lay doog a gis nga toog ci kanamu écran saaga. Après nga ne li nga def du saaga. Dem nga sax ba naan ba yeneen wax ki nga xam ne mooy gën gi mbindeef, nga ne li nga def nii moom da ka daan def ak façon ba nga ko waxee. Xaw ma nag man loolu li nga wax nii man maanaam loo si jublu. Am na yoo xam ne nag man wax dëgg Yàlla daal, wax dëgg Yàlla, xaw ma 72 heures yi moo bon loo sa xol, mais yow maanaam yow sa réaction bi nga am daf maa won ne que yow ndeketi yow nit ko nit nga koo xam ne baatu imaam bi ñu lay woowee ndeketi matoo ko. Parce que boo ko matoon doo réagir ni nga réagir, saaga di taxaw di dagg di wàcc ànd ceeg arrogance boo xam ne ñàkk yar ak ñàkki teggin. Après tout sa tur bi gars yi sax xamuñu ko, imaam lañ lay wooy, imaam, imaam, imaam nangam, nga taxaw di ñu saaga quoi. Ñun ngay saaga, waroo ñoo saaga, ñun def ñu la dara, da ngaa jàdd ñu jubbanti la, loolu kese la. Projet bi suñu bakkan lañ ci teg, suñu bakkan lañ ci teg. Képp ku nar a xajamal cere ji ak koo mënti doon, dañ lay seppi teg nee. Waaw, fi mu toll nii yéen nag da ngaa jàdd raay bi, njëkkoon nga ko fee def, nga jàdd raay bi, gars yi wax nga génn jéggalu. 72 heures yi la fi mayoon ba ngay wax naan dialogue bi président Sonko ak Diomaye dañ cee war a dem, gars yi teg la sa ànd nga génn jéggalu. Bii yoon nag xam naa sa xol jeex nga ne duma jéggalu, voilà, gatsa gatsa quoi. Mais nag yow xam nga ne carrément boo ñëwee ci gatsa gatsa yaa ciy des. Fi mu toll nii crédibilité dootoo ko amati, dootoo saf nit ñi, dootoo wax lu nit ñi dégg. Léegi gars yi fàtte sa tur parce que da nga jàdd raay bi ba toppi di foncer, di continuer di dem. Patriote yi kenn du xeex ak ñoom, waxuma la nag nga jàkkaarloo ñun di ñu saaga quand même. Waaw, def nga lu ñaaw, ah, waroon saaga de, mag day am yar tuuti. Man li nga def nii du ma la ko delloo saaga bii.
Képp ku defoon vidéo ci yow rek, saaga bi ci la bokk. Waaw, da nga xamul noo koy waxee rek moo tax nga defee ko nii. Mais man moom xam naa ne moom dinaa fayu, mais du ma fayu ci vidéo, du ma fay ci vidéo, parce que tamit comme yow rusoo kenn pour jàkkaarloog nit ñi di saaga, man am naa ñu ma rus, ñoo xam ne ñu ngi seetaan sama vidéo, ay kilifa lañ, ay mag lañ yoo xam ne bu ñu déggee si man ma delloo la saaga wi, dinañ ma mere. Du ma la ko delloo fii ci til vidéo bi, mais nag sama vidéo bu ma ko coupé, loo ma wax benn dinaa la ko delloo, parce que nag yow moomoo nit ñi ba ñuy saaga. Waaw, fii moom koo fi saaga day fay. Moomoo nit ñi, yaral sa bopp, yaraatal sa bopp bu baax nag. Waaw, xaw ma imaam nga, xaw ma, waaye ko ñàkk yar nga, parce que li nga def fii du benn yar, di jàpp nit ñi di saaga quoi. Yaraatal sa bopp, imaam.
Waaw.
Ak yaayu Daouda Ngom ak Sonko ñoo bokk ndey baay.
Ak yaayu Sonko ñoo bokk ndey baay.
Waaw.
Waaw, ñoo bokk.
Waaw, léegi non, man xam nga man mais loolu mais nag Omar.
Di Daouda Ngom, moom nag moo di ministre de l'environnement bu bees bi Ousmane Sonko di premier ministre daal di koy tabb. Polémique bi nag fu mu jógee, ñu bëri nag jàpp nañ ni kooke di Daouda Ngom ndijaay la ci kii di Ousmane Sonko. Waaye nag moom Daouda Ngom génn na ci tekk tekkaaralam ngir indi ci ay leeral yu yaatoo yaatu. Ñiy joxoñ baaraamu tuuma Ousmane Sonko ci ñu ne kii di Daouda Ngom ndijaayam la, di mag ci waajuram bu jigéen gii di Mame Khady Ngom. Loolee nag mu doon ak entorse bu yaatu bu rëy boo xamante ni bokkul dara ak ay principe Pastef, ñoom ñi nga xam ne dañoo taxaw temm ngir indi rupture, maanaam lépp loo xamante ni ñel na ak doxalin goo xam ne gouvernement bi fi ne woon doon na ko jëfee, dañ ci génnee seen yoxo ba mu set wecc. Waaye nag li ni mel dëppoowul. Loolee nag Daouda Ngom di xam ne ni moom ak Ousmane Sonko bokkuñu fenn fudul ci Adama ak Awa. Seen ñaari sant yi, maanaam waajur bu jigéen bu Ousmane Sonko ak moom Daouda Ngom, jugewul fenn, bokkuñu, ndax moom Daouda Ngom akub séeréer la, te kii di waajur bu jigéen bu Ousmane Sonko santam mi ngi jóge foofee ca Paal. Moom Daouda Ngom yemu ca, nee na buñ ko joxoñee baaraamu tuuma ci li ni mel, ay reetaan la koy def, ndax mi ngi xam Ousmane Sonko ci langue politique bi atub 2017. Li mu xamle leneen moo di ki di Nafi Ngom Keïta di magam, moom moomee jot naa dund li ni mel ndax.
Man de gars yi léegi de, gars yi lii lañ jël c'est tët tët tët, nee nañu kii moo kii ñoo bokk ndey ak baay, Sonko moo fal kiiwam, Sonko moo fal lee. Pourquoi ngeen di sos? Pourquoi ngeen di kàcc? Pourquoi ngeen di xam ngeen Macky Sall dafa am sens bu mu ñàkkoon, mooy moom ñi jàkkaarloo woon ak moom di opposé wu, amul woon ay maanaam ay anticorps yu ko mën a teewal ci réseaux sociaux yi, ba lépp luñ ko waxal ñu génnee leeral war a nangam nangam. Ñi ko ci doon defit ay benn benn lañ woon, te amuñu crédibilité boo xam ne askan bi dinañ leen jox nopp, parce que ñenn ñi dañuy fen, ñenn ñi ci saaga, ñenn ñi di sos, ñenn ñi di encaisser ci suuf, et cetera, et cetera. Gouvernement bi nag dafa am ay défenseurs am yoo xam ne dañuy défendre ay principe, dañuy défendre ay valeurs. Ñooñu nag saa yu ñu nit génnee taxaw bëgg a sosal projet bi wala bëgg a sosal ñi porter projet bi, ñooñu ñooy génne leeral. Ñooñu nag ñu ngi fi fees dell ci réseaux sociaux yi, du ñu nangu, du ñu seetaan ngeen di def seeni manigance yoo xamante ne nii di sos seeni sos yu ndaw yoo xam ne genre sos yi kenn du ko bàyyi mu jàll, dañ koy leeral. Benn instant gars yi dañuy bëgg ñu ignorer yenn yi, mais am na yoo xam ne kenn du ko ignorer, parce que ñoom li ñuy def xeebuñu ko. Bépp porox ndol bu ñu mën a jaar ngir lëndëmal xelu askan bi dañ koy def. Gis nañ fi ku taxaw ne saagu première dame bi 3 millions lay jar. Gis nañ fi, gis nañ fi, gis nañ fi, ba dem nañ ba ci ay ministres yoo xam ne nañ dañoo far seeni doom, far seeni lii, far seeni lee, alors que c'est faux. Yooyu yëpp ay xeetu manipulation la yoo xamante ne ni askan bi dañuy soxla ñu di leen leeral. Lii ñii di wax dara du ci dëgg. Bàyyi leen sos. Boo leen bëggee opposé wu, da ngeen di jël ay mbir yu leer teg ci table. Te gouvernement bu def 3 mois opposé ko daa yombul. Li nga mën mooy di xew rek, comme ni ko dof boobu di defee rek, borom kër dof yi, comme ni mu koy defee, di dof di wax rek di dem, te li muy wax du ci sa rendre compte. Bu waxee ba pare def ay erreur yu kenn xamul nu mu toll. Voilà, léegi nag genre opposition boobu ngay mujjee am rek, parce que nag da ngeen a mënagul a opposé wu, dafa teel. Ñi nga xamante ne nii au moins am nañ tuuti expérience ci politique, wax dëgg Yàlla.
Xam nañ ne ba élection yi jàllee ba léegi ñu ngi toog seen ruq jàpp seen jàmm, parce que nag opposé wu dafa teel. Wax dëgg Yàlla, 3 mois boo ci bëggee taxaw di opposé wu koo xam ne dafa mel ne dafay def 5 at wala 10 at ba tax nga bëgg a jàkkaarloo moom sa waay mel ne ay loolu tamit day daana seen xel. Ngeen xool ci seen nawle yi demoon élection, au moins ñoom demoon nañ ci élection yi, participer nañ ci élection, même bu dee zéro virgule lañ am, mais ñooñu jàll nañ parrainage, ñooñu bokk nañ, seen tur mu ngi woon ci liste bi. Ñooñu sax ñoom mérito nañ sax taxaw di wax, te xam nañ ne heure bii du heure wax, moo tax ñoom ñëpp ñu toog noppi di xaar. Buñ dawalee benn 6 mois, 7 mois, un an, bu boobaa mën nañoo am lu ñu wax, mais actuellement wax dafa teel. Ay dof kese ngay gis ñuy génn di wax, moo tax ay waxu dof la ñuy wax, mais waxu dof yooyu nag ñun duñ ko xeeb, dañ koy leeral, parce que am na ñoo xam ne dañuy dégg teel rek ne damm na. Voilà, fi nag dof bu dof dof lu ba egsi fi di nga xam ne ay dof yu gën a yu la gën a dof ba noppi gën laa nite ñoo fi nekk di leen xaar. Ay ci ñu dem.
Tey nga jox hélas ngir Yàlla, joxal hélas ngir Yàlla. Hélas, hélas, su ma waxee jox ko, bu la joxu dee jooy, dimbali ma nga jël.
Di ñaanal opposition bu bees bi. Opposition bu bees bi. Di
Ah, kon tàmbali nañ.
Di leen ñaanal, di ñaanal opposition bu bees bi. Nañu opposé. Tali bi yaatu na, recromoselle yaa ngi fi, liif yaa ngi fi, këram yaa ngi fi, barricade yaa ngi fi. Ñu leen di ñaanal ñu dund lool ci jàmm ak salaam. Yaa na Yàlla def.
Waaw, vraiment c'est un plaisir, Tafa da nga mën a.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.